Àllarba 27 ci weeru mai atum 2020, mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, ñu leen di nuyu, di leen jaajëfal ci seen safo, waaye itam di leen dalal ci seen beneen numéro bu Miroir Covid 19. Niñ koy baaxoo di def saa su ne, laata ñuy tàmbali ñu jàngatal leen li gën a fës ci tableau de bord bi. Tey ci àllarba ji, Sénégal am na 92 ci lim ñu amee mbas bi, 80 yi dañ leen ko wàll, 12 yi xamuñu fun ko jëlee, 38 ci ay doomu aadama ñàkk ci seen bakkan, 20 nekk ci guddi gu bët setagul ndax sonn lool. Ñu ne ci mpaj boo ko boolee ñu ngi ci 1628, ñi wér ñu ngi ci 1586. Bu weesoo Kaffrine ak Matam, 12 région yi des ci réew mi jot nañu seen wàll ci mbas mi. Bokk na ca fii ñu nekk muy capitale bu Sénégal, ci Ndakaaru ak li ko wër, mbas maa ngi fi lëmbee. Misaal mi ca banlieue bu Ndakaaru la ñuy dem fekk fa Salif Sow. Xibaaru démb bi ñëpp jot nañ ci, muy maire bu Guédiawaye ak soxnaam ne ñu dañoo amee jàngoro ji di mbas mi. Salif Sow dugg na ca Guédiawaye nag xool yeneen commune ya ak maire ba ak liggéey ba, ndax dañuy taxaw wala dañu koy wéyal. Tontu li benn la ci ñëpp, liggéey bi du taxaw benn yoon. Ca Guédiawaye, Salif Sow la ñu fay fekk. Nuyu nañu la.
Di la fay bu baax a baax, di la dalal ci préfecture bu Guédiawaye. Tey jii kilifa yi amuloon fi ndaje, muy préfet, ñu yore wàllum district bi ak ñi nga xamante ni ñooy maire yi, ngir def situation bi ci Guédiawaye. 124 cas, 47 wér nañu ca 124 cas yi amee coronavirus ci Sénégal, ci département bi. Ban départ commune moo fi jiitu? Commune bu Médina Gounass la ak 46 cas. Maire ville bu Guédiawaye amee na jàngoro coronavirus ak soxnaam. Est-ce que tax na ba maire yi arrière? Déedéet la tontu moom maire bi nga xamante ni moo jiite commune bu ëpp ay cas jamono ji ci coronavirus ci Guédiawaye, di Baïdy Ba.
Je pense que d'abord dañuy koy ñaanal Yàlla génne ko ci li nga xam ne dal na ko. Amul benn changement boo xam ne def nañ ko, daf ñu gën a jox courage. Du ñu changer dara lu dul dañuy yokk stratégie yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ba nga xam ne dinañ xeex ak mbas mi ba daan ko.
Baïdy Ba changé wul comportement la wax. Baydi Seye, beneen maire beneen commune di Ndiarème Limamoulaye, di dalal lycée bu gën a rëy daanaka ci Sénégal, di lycée Seydina Limamou Laye bu Guédiawaye, bu war a tijji ay buntam 2 fan ci weeru juin. Moom tamit nee na soppiwul benn yoon comportement, ay motuwaay lay jël.
Fi mu nekk nii déjà nettoyé nañ école yëpp ba noppi ba désinfecté, mais démb ci guddi rek laa demandé waat à monsieur le préfet ñu defaat une deuxième vague pour encore.
Ñëpp am nañ ndox.
Non, am na ce matin, non, bu ma defee le point tout à l'heure, am na trois écoles yu ñànk ndox. Mais dama leen, de toutes les façons, j'ai demandé au chargé de l'enseignement ci sama commune pour que fii guddi mu envoyé ma les différentes factures pour que immédiatement ñu fay ko. Bala non, on est fin prêt, hein, on est fin.
Géejawaay kon ñu fàttali leen ne 124 cas, 47 wér nañu, 38 ay cas communautaire lañu.
Salif Sow, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Doxantu ci diwaanu Thiès kaay, foofu itam ñett ci ay commune ña ngay dund ak mbas mi, ba tax na itam taxaw seetlu bi jàngat la ak waxtaan di soo xool naka la ñuy def ba mbir mi bañ a law. Bokk na ca ñaw seq waxtaan ak préfet, ñenn ci maire yi, waaye itam kilifa diine ak kilifa aada la ñu bëgg doon wenn say waxtaan ak askan wi. Bokk na ca itam ñañu gis rek ne warees na caa gën a def taxaw seetlu, muy Jakarta yi ca diwaanu Thiès. Cheikh Anta Diop la ñu fay fekk. Cheikh Anta, nuyu nañu la.
Waaw, jërëjëf soxna Maam Fatou Dieng. Kon ni ñu ko waxee rek, ni ñu ko xamee fii ci diwaanu Thiès, mbas mi mi ngi fiy lëmbe ba léegi. Askan wi am na ñu ko fa am, mu nekk mbir mu doy waar, ba tax na nag kilifa yi, imaam yeeg délégué de quartier yi ak médecin chef ak préfet di ko fii ci diwaanu préfecture doon ci def ndaje ngir waxtaan. Waaye nag li nga xamante ne moo ci gën a yéemu moom mooy ñetti maire yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ci Thiès, Thiès Nord, Thiès Est ak Thiès Ouest. Daanaka mbas mi dugg na ci commune yooyu, ba tax na ñetti maire yi di Lamine Diallo ak ki nga xamante ne moom mooy Alioune Sow, ñoom it ñoom ñëpp àddu nañ ci wax nag jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy jànkonteel jamono yi. Lu ci bëri nañ ci joxoñ baaraam jakarta yi. Gis nañ ne askan ñu ci bëri duñu takk masque. Jakarta yi aussi da ngay gis ñu yàpp ñaar ba ñetti nit. Looleen préfet bu diwaan bi naqarlu na ko lool.
Man parfois damay dem ba damay am lu ma metti, parce que tey xeex bi fi mu toll nii, jeunes yi mais ñoo waroon a occuper la première ligne, mais defuñu ko. Les plus gros problèmes, les plus grosses difficultés yi ñuy am, mais ça vient de ces jeunes là. Démb rek moo ci mujj, damay taal sama oto, may def le tour de la ville. Jakarta bu supporté ñaar ci ginnaawam, ki nekk seen diggante c'est une fillette, 3 ans su matee xam naa ne ca lay yem.
Mais loolu da nga koy gis, sa yaram di daw.
Nga takk masque ba pare yor benn pion damier, 30 personnes di ko damier par jour. Ban importance la am? Amuñu gant, takkuñu dara. Demal grand place yi, Normandie fële, Mbour en face stade bi et tout ça, ña nga fa toog. Te ay mag yi jëmm ñoo koy def, ñoo xam ne seen doom ñoo waroon def loolu, ñu tere leen ko, ñu nekk ci.
Il faut une conscience collective. Mbir mi tey la waalo gën a aay, mais relâchement bi tey la gën a aay. Te man mënuma ko comprendre, parce que fi nga doon yeewu ñu lay wax ay 7 cas, ay 10 cas, léegi une centaine de cas lañ lay wax positif, ba pratiquement nos structures d'accueil yëpp du fees. Ku mu tiitalul, je crois que boo xoolee dans les autres pays, di nga xam ne mbir mi léegi mesures yi war naa gën a dëgëraat, parce que léegi la mbas mi gën a law, parce que tey déjà mun naa ni le quartier de Thiali est en danger.
Jërëjëf soxna Mame Faty, lii lañ leen indiloon ci lu jëm ci wàllu Covid 19 fii ci diwaanu Thiès. Di leen jox daje suba ak jàmm ci waxtu wi.
Cheikh Anta Diop ca diwaanu Thiès, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Doxantu ba Njàmbur foofee ca Louga loo Thierno Fall la ñu fay fekk. Taxaw seetlu itam bi mu def, xam ngeen ne Louga bi mbas mu duggee ci réew mi ba léegi am nañu 38 ci limub doomu aadama ñu ko am. 32 yi wér nañu, am na itam ñu ne ci pàcc, waaye itam am na ku ñàkk bakkanam. Lu ci mën a am, moom Thierno Fall la ñu gis rek di jàngat mooy lu jëm nag ci dandante ko beeg sol masque yeeg lu ni mel daf ci am ak deltu gannaaw wala bokk ak bayliku. Ca Louga Thierno Fall la ñu fay fekk. Thierno, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf soxna Fatou Dieng, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ñu ngi nuyu suñu mbokku téléspectateurs yi, di leen jottali nuyoo waa Louga. Fii nag ci région bu Louga, li ñu seetlu fan yi mooy jàngoro ji ni mu doon lawe wàññeeku na bu baax a baax, waaye nag loolu dafa am lu mu jur lu doy waar ci askan wi nga xamee ni dañoo bàyyeeku bu baax a baax. Ñu ci bëri daanaka respecté tuñ li nga xamee ni si moo di mesure barrière yi nga xamee ni moom la ñu édicté. Ñu jël suñu micro tàllal ko ñenn ci askan wi, ñu indi ci seen xalaat.
Mel na naagu nan jële woon mbir mi bu njëkk di jël barrière yi di ko jëfandikoo, wàññi ko na bu baax a baax ci dëkk bi.
Les gens ne respectent plus les règles yi nga xamante ni ñu ngi koy wax. Da ngay gis nit dox du takk masque, da ngay gis ay attroupement, da ngay gis groupe lo boo xamante day am léegi ci en tout cas ci dëkk bi.
Kër goo dugg, nit ñaa ngi bokk di lekk, nit ñaa ngi bokk di naan, xaal xaal ji mel na jàmm, nit ñaa ngi ci mbedd mi àndandoo, doo gis kenn masque wu ma ne ah yàlla moo bëri doore, moo bëri sutura.
Fii rek y a 98 cas, am na ay morts, ah ñu ngi ci 38 xaw ma 37 morts. Donc gars yi war nañoo ressaisir, xam ne lii feebar la, ñu jël seen ay responsabilité, même si président Macky Sall xëy na yolomal na.
Toll nii biir Louga zéro cas, kon nag waru la tax ñu bàyyi la nu jàppoon ba am lii. Wolof Njaay dañi la nga jàppoon ba am lii bu ko bàyyee ti jig na la, kon dellu leen ca.
Soxna Faty, li ñuy tëjee mooy wax ci situation jàngoro ji nga xamee ni fi mu toll région bu Louga, ñi nga xamee ni ñoom la ñu déclaré positif toll nañ ci 38. 31 wér nañu ba ñibbi seeni kër, kenn ñàkk ci bakkanam, mu am 6 yu nga xamee ni jamono ji ñoo des ci centre de traitement bu hôpital Amadou Sakhir Mbaye, ñuy saytu seen wér-gi-yaram.
Ci Njàmbur dañu fay sant bu baax Thierno Fall mënu fa toogal. Wéyal ba tey mbokk yi, miroir Covid 19, doxantu ca Kédougou, fekk fa itam Ibrahima Diabakhate, mu wax itam ci cas importé ba dugg foofu ca région bu Kédougou. Tax na sax ñi nga xam ne ñooy kilifa ya nañu bu ñu sanoon rek ñu gën a dëgëral lu jëm ci wàllum xool bu baax a baax frontière yi fi ñu jaar ak porox ndool yi ak àll ba. Ci Kédougou Ibrahima Diabakhate la ñu fay fekk. Ibrahima, nuyu nañ la, dalal la.
Jërëjëf soxna Faty, tey moom ñu ngi dalal kii di gouverneur région bu Kédougou, Saër Ndao. Xam ngeen ni nouvelle bi nga xam ne moo am fii ci diwaan Kédougou mooy premier cas positif bi nga xam ne jot nañ ko nemmeeku fii ci diwaanu Kédougou, mooy cas importé.
Li ci nekk nag mooy am système boo xamante ni d'abord di nga décourager ñi bëggoon a ñëw ba duñu ñëw, te boobu mi ngi fi, dispositif boobu mi ngi fi. Mais leneen li mooy nga am dispositif d'alerte à l'intérieur ba ku dugg rek ñu yëg ne dugg na, la ca war ñu mën ko def, te loolu am na aussi. Donc ci côté bii ñu ngi yokk nañu patrouille yi, day yokk patrouille yi, day yokk surveillance bi bu gën a taxaw, ñu yokk mobilité force yi mu gën a taxaw, te loolu dañ jox def moyens yi ci war pour renforcer mobilité bi. Mais leneen li mooy dañuy développer waat, yokkaat suñu stratégie d'alerte ba nga xamante ni danañ ñu mën a signaler ñiy waaj a ñëw wala ñiy soog a yegsi, parce que li ñu intéressé mooy loolu ci diggante frontière, kuy waaj a ñëw te yegseegul ñu xam ne nu koy téye ba gàttandoo ba du ñëw, wala ku yegsi léegi Rëcc na ba yegg si léegi ñu mën a teg moom loxo ba xam nuñ koy doxale. Kon ñaar yooyu yëpp am nañu. Léegi dañuy renforcer dispositif ba nga xamante ni dana delluwaat fa mu nekkoon. Fan yi balaa yàgg tuuti dañu delluwaat, man dinaa jiite waat mission yooyu, ñu delluwaat ci frontière yi incha allahu rabbi, seet fi nga xamante ni fa la yëf yi xaw a wàññi ko, ñu defaraat ko mu dëgër. Ñun suñu dispositif dañ ko bëgg a lal ci li ñuy wax drone. Drone boo ko déggee mooy avion yu ndaw yi nga xamante ni caméra yi nga xam ne day mel ni avion, nga xam ne mën nga nekk fii mu ratisser la lu large lu bari. Donc bu ñu amee dispositif yooyu nga xam ne mooy yi ñuy wax drone, danañu mën a ak les forces samp leen ci ay barab ba pare di gis lu sori.
Ginnaaw bi ñu dalalee kii di gouverneur région bu Kédougou Saër Ndao, dem nañu aussi seet si Fodé Danfakha ki nga xam ne mooy médecin chef district sanitaire bu Kédougou.
Situation bi mi ngi sous contrôle et que incha allah peut-être d'ici une semaine ou 2 semaines dinañ déclarer que waa ji wér na et que amul kenn ku mu wàll biir Kédougou. Maintenant pour suivi bi, comme ni ma ko waxee, moom amul benn signe, yaram bi tàngul, baat bi méttiwul. Donc moom boo ko gisoon tey da nga naan kii dara jotu ko. Waaye nag comme que wax nañ ne virus bi mi ngi ci yaram bi, il faut ñu considérer ko comme ku feebar, traité ko comme ni mu waree. Donc comme que amul signe, dañuy def li ñu naan traitement extra hospitalier. Donc nekkul koo xam ne jaar nañu koy hospitaliser, dañu koy garder comme que garder woon nañ ko déjà, dañuy continuer garder boobu, continuer suivi bi, gën a renforcer matuwaay yi, gën a renforcer mesure de sécurité yi.
Kon lii lañu leen jëlaloon tey fii ci diwaanu Kédougou.
Bu nu jógee Kédougou, jaajëfal bu baax a baax Ibrahima Jabaxate, dañuy wéyal Matam, fekk fa Ali Bandel Ñang. Foofee itam la ñu gis rek mooy ak bayluk yi ci soluk masque gi. Xam ngeen ne itam dañoo war a dellu ca daara ya. Matam amul cas bu mbas mi, waaye itam Croix Rouge ak yeneen liggéey ñi nga xam ne ñoom ñoo liggéey bi ñu ngay gën a ñoŋal ak itam li nga xam ne moom la ñuy def rek ngir mbas mi bañ fa egsi. Matam ak kan fa toogal di Ali Bandel Ñang. Nuyu naa la, Ali.
Soxna Faty Dieng, maa ngi lay fay di leen dalal jàmm fii ci région bu Matam. Te itam ñëwaat nañu ci ay xibaar yi ñeel miroir Covid 19. Li nga xam ne moom la ñuy waxtaane nag moo di li ñu nemmeeku ci askan wi. Daanaka gaa ñi dañoo mel ni ñu xaw a relâché wu, ndax nag xam nga Matam amagul cas coronavirus. Bu ci yokkee nag ak yàgg bi nga xam ne xeex bi xaw na ko yàgg, xëy na mooy mun a expliquer mbooloo mi solatuñu masque wala sàmmontetuñu ak geste barrière yi ni ko kilifa yi diglee. Loolee kon moo tax ba gendarmerie ak police ñu ngi koy di dàqante ak ñenn ñi nga xamante ni ay récalcitrants lañu, lépp rek ngir ñu obligé leen ñu daal di sol masque boobule. Loolu sax moo tax ba ki nga xam ne mooy njiitalu Croix-Rouge ci gox bi di Isma Alpha Ba yëkkati ci kàddu yi.
Ñun dañu ñaan population Matam ñëpp ñu sol ay masque, parce que moom mooy protection, moo gën baax. Sol masque yi ak distanciation sociale bi moo gën nekk ci solo. Et loolu dañ constaté temps yëpp population solo ñu. Dañu ñaan vraiment population région de Matam, ku nekk fu mu nekk solal sa masque, ak fu mu nekk nga def lavage des mains ak distanciation sociale, parce que c'est la meilleure protection ci Covid bi.
Gannaaw loolu nag ñu wax ci wàllu ñëwaat jàngalekat yi, ndax xam nga boobu ba léegi tiitaange la jural askan wi, ndax gox bi ba léegi amagul cas coronavirus, ñu bëri ragal mbas mi dugg ci région bu Matam. Loolee kon moo tax laata sax ñuy tegaat tànk fii ci gox bi, am na ci ñoo xamante ni commencé nañu mettre en place seen ay dispositifs. Dëkk bu Ourossogui, commune bi dafa daal di jël ay masque, ay gel hydroalcoolique, daal di koy prépositionné ci ak mboolem bërëb bu jàngukaay nga xam ni ndongo yeeg professeurs yi ñoo fa war a daje. Ñu teewlu Nourou Li, moom mooy secrétaire général conseil municipal bu Ourossogui.
Ndimbal li état bi di ñëw moo tax ñu daal di jënd ay masque, jënd ay gel, jënd ay eau de javel, ay lave-mains yu mel noonu, jox ko école yi pour ñu mun ko démarrer. Ñu garantir aussi li nga xam ne mooy sécurité élèves yi, sécurité enseignants yi, sécurité personnel administratif bi, mais sécurité population bi yëpp, ndax lu fa jóge ci école bi ci kër gi la jëm ci. Donc ñun ñëpp ñu ànd bokk sauver année bi, mais aussi garantir la santé de tout le monde.
Soxna Faty, ci tënk mu nekkoon li ñu dajale woon mu ñeel xibaar miroir Covid 19.
Ali Bandel Ñang ca Matam, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Ngeen taxeelu mbokk yi, ñu wéyal miroir Covid 19. Yéen a ngi Ba tey ci xibaar yi ñeel mbas mi, ñu doore ko ak Mauritanie. Foofee Mohamed Diop jokkoon na fa ak benn soxna boo xam ne doomu réew mi la, dafa tàggatémbe ca Rosso. Bokk na ci li ko waral frontière yi ñu tëj. Moom nag waxtaane na ak jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund ak kii di Mohamed Diop. Mohamed, ñu ngi lay nuyu.
Fati, ma lay fay. Comme ni nga ko waxee rek, tey jii dama leen di dégtal nag benn doomu Sénégal boo xam ne jigéen la, mu ngi tag fi mu toll nii ci frontière bi diggante Sénégal ak Mauritanie. Moom nag mu ngi bawoon nag Maroc, doon ñibbi Sénégal. Ñu déglu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waa TFM, ñun ñoo leen di nuyu, di leen sant. Ñun waa Sénégal yi, man maa ngi tudd Mintu Diallo, dëkk aéroport Yoff. Man maa ngi jóge Maroc. Presque am naa ci frontière bi 2 weer, aw ma fu ma yendu, aw ma fu ma fanaan. Ci mbedd mi lay fanaan, laay yendu. Dàq nañ ma fu ne, yóbbu nañ ñu fa. Ay nit ñu bari lañu woon. Sonn nañ nag ba ci kanam Yàlla. Ku ñu dimbali lañu bëgg. Gouvernement Sénégal lañu bëgg ñu dégg ñu. Ñun sonn nañ fi, yàgg nañ fi, ay jigéen lañu. Woore ci àll bi, julle ci àll bi, bëgg fi nekk, xamoo kañ nga fiy jóge. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, dara jotuñu. Ñu ngi sant Yàlla. Ñun sax nañ andiwaat ba Sénégal sax, ñu xool nu ñuy def, moo ñu gënal nekk ci àll bi. Ñu bàyyi suñu njaboot, bàyyi ñëpp, dimbali leen ngir Yàlla, yonent bi. Boo ñu déggee, sëriñ si, boo la ñu déggee, waa Tiwaawan, waa Touba, boo ñu déggee, dimbali leen ñu. Nañu Macky Sall jël si. Yàgg nañ fi, ay jigéen lañu. Ñii dëj lañ fi ñëwoon, ñii demoon Maroc. Man ma jóge Maroc, maa ngi ni sonn, amatuma xaalis, amatuma bu ma lekk, xanaa ànd ak sama ngor. Waaye bu dul woon loolu, Sall dina fi am. Dimbali leen ngir Yàlla.
Loolu kon di li ñu leen indi leen tey, di leen jox rek dig daje ba ëllëg ak jàmm.
Mouhamed Diop ca Mauritanie, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Desandi ba tey ci dendop Afrique bi, doxantu ca réewum Côte d'Ivoire, fekki fa Cheikh Ibrahima Fall. Moom nag kii di Asalfo la dem seeti. Ku ne xam na ko taxawaayam ci groupe bi di Magic System. Xam ngeen ne dafa amoon festival bu am solo ci wàllum caada, tudde woon ko wala bokk jagleel ko réewum Sénégal. Mbas mi tax na ba ñu dàq ko, mu dellusiwaat ci mbir mi ak solo si foofee ca Côte d'Ivoire. Cheikh Ibrahima Fall Lamp lañ fay fekk. Ñu ngi lay nuyu, Cheikh Ibrahima.
Maaleykum salaam, soxna Faty, ñu ngi lay nuyu. Dellu si waat ci émission bu mag bi ñuy wax Miroir Covid 19. Àndandoo nag tey seeti un grand nom de la musique africaine, ñu di ko wax Salif Traoré alias Asalfo, di lead vocal du groupe Magic System. Ñu waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom la Covid 19 def ak ci FEMUA bi mu waroon a organiser ci tudde woon ko Sénégal. Ñu déglu ko ci.
Le monde de la culture a été impacté par cette crise sanitaire, notamment la pandémie du Covid-19.
Lii di monde de la culture, xam nga ni lii di Covid 19 bi dafa ñëw laal ko bu baax a baax. Mu doon nag lu metti loo xam ne ni ñu ngi koy dund. Ngir delsi ci lii di FEMUA bi, doon na édition goo xam ni ñu ngi ko doon waajal bu baax a baax, te sax mu naroon neex lool, ndax gis ngeen programmation gi nga xam ne ni moo ci lal woon, rawatina sax it Sénégal ga nga xam ne ni mooy pays invité bi. Waaye lancement bi ñu defoon it ba tey ca Sénégal ak ca Côte d'Ivoire, ngeen gisoon ko, mu doonoon lu am solo. Delsi rek it ba tey it di jaajëfal sax ci noonu kilifa yi nga xam ne nii mooy autorité sénégalaise yi ci jàppandal bi, rawatina it ministère de la culture. Xam ngeen ni nit nag ak bëgg-bëggam, waaye Yàlla mooy dogal. FEMUA moom nag doonul festival boo xam ne rek dañu kaa annulé, dañu kaa reporté lépp ndax jàngoro ji nga xam ne ni moom mooy coronavirus. Di gërëmaat bu baax autorité sénégalaise yi, rawatina it sama mag di Youssou Ndour ma nga xam ne nii dugal na loxoom bu baax, rawatina ci coordination nga xam ni def na ko ngir ñu mën a amal invitation bi jëmale ko ci ki nga xam ne nii mooy ministre de la culture di Abdoulaye Diop.
Mon aîné Youssou Ndour, qui lui aussi s'était engagé à mes côtés pour la coordination de cette invitation-là avec le ministre de la Culture Abdoulaye Diop.
Foofu laay wàccee suma kàddu, di leen jox rendez-vous beneen yoon ci émission bu mag bi Miroir Covid 19, di ñaan Yàlla sa borom defal nu tawféex.
Bu nu jógee ca Côte d'Ivoire, jaajëfal bu baax a baax Cheikh Ibrahima Fall Lamp, dañuy jeexale ak États-Unis d'Amérique. Foofee El Hadj Ndaw itam wax na fa li nga xamante ne si moom mooy jëm lu jëm ci wàllum koom. Fi mu ne nii itam xel dal na, ndax lu jëm ci activité yeeg yu ni mel, dañoo bëgg rek fexe ba gën koo jëmmal. Loolu nag doomu Afrique yi di ko rafetlu bu baax a baax. El Hadj Ndaw tase na ci sax ak ñoo xam ne Gambie la ñu fekk baax, ñu waxtaanee lu ni mel ci États-Unis d'Amérique. El Hadj Ndaw la ñu fay fekk. El Hadj, nuyu nañu la.
Soxna Fatou Dieng, ginnaaw bi ñu nuyoo téléspectateur bu TFM yëpp, ñëw ngeen ba tey ci ni ñu koy waxee toujours fii fi xew ci États-Unis d'Amérique. Li ñu gën a mën a jàpp nag mooy tey am na nouvelle bu neex, ndax ki nga xam ne moo di gouverneur Cuomo def na loolu nga xam ne mooy ring back bi, muy stock market bi nga xam ne nii reopen na. Loolu nag bouffée d'oxygène la ci ñi nga xam ne nii xam nañ ne New York mooy xolu Amérique.
Ñu mun ci am yaakaar bu baax a baax. Li nga xam ne tamit nañ ko jàpp mooy que ne wax na ne ci moment yu toll nii, crise yu toll nii, nit ñi dañ cee war a profité tabax ci lépp loo xam ne nii, def ci lépp loo xam ne nii ay projet yoo xam ne mënoon bëggoon nañ ko def. C'est le moment ñu def ko, c'est bàyyi wax ji muy loo xam ne nii New York nga koy xaar, New York State nga koy xaar, Amérique nga koy xaar, ndax war naa daje ki nga xam ne nii moo di président Donald Trump. Ñu am ci yaakaar bu baax. Comme ça nag Télé Futurs Médias mooy télé Bari FM, dinañ ñëw ak yéen ci suñu mbokku Gambien su ku ne Sénégal ne Gambie, ku ne Gambie ne Sénégal, dina nekk lu am solo. Kon nag soxna Fatou Dieng ñëw ci yéen ba tey incha
Asalaamaaleykum, déwénati waa Gambie, waa Sénégal, waa Vegas, waa Amérique. Ñu ngi leen a wax déwénati, baal leen ñu àq, baal nañ leen, yal nañu Yàlla boole baal. Ñu ngi leen a wax social distancing bi nekk di am muy coronavirus bi ni ñu ngi ñaan Yàlla yal nañu Yàlla génneel feebar bi nii. Afrique na dañ bëgg ngeen pay attention bu baax, ndaxte feebar bi nekk na feebar boo xam ne la feebar bu am la. Digga digga Amérique fii nii bari na ñu fi faatu ñu bari, te ñu bari ñu ngi tëdd si lopitaan bi. Ñu ñaanal leen, yal na leen Yàlla may wér, ñi génn àdduna yal na leen Yàlla xaral àjjana. Waaye nañ be careful te xam ne feebar bi nekkul feebar yi caaxaan, feebar yi dëgg la. Ñu ngi ñaanal mboolem kilifa yi, yal na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla def jàmm Afrique ak yooyu noonu. Feebar bi nekk biir Amérique fii nii, fii la ubbee doole, macha Allah. Waaye yal nañu yéen it ngeen ñaanal ñu Yàlla yokka jàmm fii nii, may ñu wér fii nii, yokka ñu sutura. Ñu ngi ñaanal waa TFM, ay li ngeen mun ren yal na ngeen ko mun déwén.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu askan wi, nuyu àdduna. Man la seen xarit Cheikh Tidiane Touré, di promoteur General T, nekk fii si New York. Askan wi ñu leen di yëgal ne event suñu waroon a tëgg si summer bii nii, parce que summer moom xam nañ ne Amérique fii dañ dee yëngu si event yu bari, ñu ngi ko ajagoom bañ am lu leer si government bi affaire yi COVID 19 bi di coronavirus bi. Wax nañ leen na ñun góom nañ leen na saka boppa musique amul frontière, du Gambia, du Sénégal, du Mali, du Mauritanie, ñoo ko bokk ñëpp. Ba suñ amee lu leer si docteur si ne mun nañoo def public gathering bu nga xam ne dina ëpp ay 3000, ay 2000 people, ñu dellu si waat.
Yéen lii lañ leen di leen wax jàmm ak jàmm, fu jàmm newul dara newu fa.
El Hadj Ndaw ca États-Unis d'Amérique, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, sant leen yéen tamit ci seen safo ak seen kóolute, yéen sunuy téléspectateur, naka noonu itam sunu correspondant yi, ni ma koy waxee saa su ne, moo xam ñu ne ci biir réew mi wala ñu ne ca biti réew. Jeexale nag ak xibaar yu tiis yi di kàdduy njaal jagleel ko ñenn ci sunuy ñooñ, bokk na ci ki ñu naan Omar Ndiaye. Omar Ndiaye xam ngeen ko nag ci miroir Covid 19, moo ñu toogal ci diwaanu Ndukkumaan. Moom rakkam la ñàkk muy Ahmed Ndiaye, ñu koy jaale waa Ndukkumaan yëpp, waaye itam jaale àddina, rawatina presse bi di ci Abdoulaye Fofana Junior. Ku ne xamoon na ko taxawaayam ci RTS, mu bokk sax ci journaliste yi njëkk présenté journal fii. Waaye itam sunu beneen naataango di Lamine Sagna, nekkoon itam correspondant wu LAS ak 7TV fële ca Ziguinchor. Sant leen, gërëm leen ci safo bi ak kóolute bi, fàttali leen geste barrière yi, ñàkk sa bopp, ñàkk ña ngay jëflanteel. Ba ëllëg ci kàttanu Yàlla ci beneen numéro bu miroir Covid 19. Jaa ngeen jëf ci seen safo, jaa ngeen jëf yéen waa équipe technique bi, naka noonu équipe de coordination bi.